Bal ba takk na, Diomaye Faye.
Révision de la constitution.
Tënk mooy Bassirou dina dem, Sonko ñëw. Man li ma naal ci président Ousmane Sonko dinaa ko yeggale te dina am.
Kon am na loo commencé, mais am na lu yeggagul.
Yooyu liggéey bi commencé gul.
Liggéey bi tàmbaleegul.
Déedéet, tàmbaleegul de.
Kañ lay tàmbali?
Ah, laa ngi laaj lu xaw a lu ci tënk daal mooy.
Xam rek kañ lay
Ci tënk mooy Bassirou dina dem, Sonko ñëw.
Félicité na Bassirou Fofana si coowal ASER bi. Buñ sukkandiko sa Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi. Madiambal Diagne moo jox xibaar jógee foofee si palais ba, tukke si Mary Teuw Niane, ministre conseiller nekk si Diomaye Faye. Mu ne président de la République Diomaye Faye de daana félicité Bassirou Fofana si liggéey bu exceptionnel, si liggéey bu rëy bu mu def si bind livre si coowal ASER ba. Bu leen fàtte ni livre Bassirou Fofana ba mu bindee, dafa dem ba ci mujjante livre ba bind ci ana suñu 37 milliards. Ça veut dire que moom Bassirou Fofana bu muy bind livre bi amul benn yakin, amul benn certitude sa 37 milliards yi fan la jaar. Si loolu de moom Diomaye Faye daan ne félicité Bassirou Fofana. Mu ne Bassirou Fofana dafa def liggéey bu ama am solo, liggéey bu exceptionnel, liggéey bu remarquable si coowal ASER bi ak 37 milliards yi. Partagé. Patriotes yi, lii lépp nag du dara. Njaayam carte membre yi mooy de tel ñu koo jaay si carte bi. Partagé. Focus leen si jaayam carte membre yi, lu ci des amul benn.
Bi nga xamante ni nii Assemblée nationale voté woon nañu ko. Le président nag, xam ngeen ne délai bi nga xam ne moom lañ ko mayoon, comme que loi d'urgence la, dafa waroon a jeex tey jii nii. Finalement, le président de la République dafa def recours, maanaam consulté wul le Conseil constitutionnel ngir mu xoolal ko loi bi est-ce que lépp dëppoo na ak constitution bi, mais dafa def recours boo xamante ni nii dafay contre procédure bi nga xamante ni nii moom la assemblée jaar pour voter li nga xam ne moom mooy loi bi jëm si coppi suñu ndeyu charte réew mi. Le président de la République nee na dafa jàpp ne loi bi nga xamante ni nii Assemblée nationale voté nañ ko mu jëm si révision de la constitution dafa inconstitutionnel, parce que dafa jàpp ne dañu violer li nga xamante ni nii moom mooy procédure bi. Si loolu nag waxul fan la ñu violer li nga xamante ni nii moom mooy procédure bi, lan la Assemblée nationale def si loo xamante ni nii donc dafa mën a tax ñu jàpp ne kat assemblée gii dafa jalgati yoon. Donc loolu waxu ko. Si loolu aussi, xam ngeen ne bu ngeen demee si article 17 bu loi organique bi nga xam ne moom moo organisé le Conseil constitutionnel, loi numéro 2016, si alinéa 5 bi dafay wax ne li nga xam ne kat moom mooy délai de recours bi, bu fekkee gouvernement bi dafa wax ne kat.
Problème njaay carte gi de moo nekk def effet. Loolu moo tax ñuy félicité Bassirou Fofana. Partagé. Bassirou Fofana moomu de, bu leen fàtte, moom moo sosoon fi El Malick Ndiaye, tuumal ko, daal di koy diffamé, di wax ni si wàllum oto yi El Malick Ndiaye da ko jox xaritam si oto député yi. Ba El Malick Ndiaye porté ko fi plainte, moom Bassirou Fofana mu génn weddaat boppam, mu ne moom day fen, moom Bassirou Fofana waxul dëgg. Partagé. Kon jàppale ni fenkat boobu de di Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi, moo ñu xamal lu jógee foofee si palais ba. Tey jëm si beneen fenkat bi di Bassirou Fofana, parce que moo fenaloon fi El Malick Ndiaye si wàllum oto yi ba ñu porté ko fi plainte. Moom Bassirou Fofana mu génn wax ni lu mu doon wax yëpp da doon fen kase kase kase, amu ci benn certitude. Kooku la Diomaye Faye di félicité. Fii la réew mi toll, maa la wax loolu. Partagé. Diomaye koo doon, Diomaye koo doon. Diomaye Faye mi waxoon ni Madiambal Diagne bés bu ñu waxee ni da ngeen war a dem julli juma, dañuy wàññeeku ba ñu dem julli juma, ndax la ñàkk a wóoli Madiambal Diagne. Madiambal nag moo nampal doomam bii di Bassirou Fofana. Partagé. Fii la réew mi toll, kenn xamul lii lan la lii. Partagé.
Référendum nag, ku ne xam na ne waa ji buggu fa dem. Loolu moom sénégalais yëpp ko xam. Waa ji nag nee nañ dafa dugal recours, maanaam loi bu ñu voté woon fële sa Assemblée nationale ba adopté ko, daf ci dugal recours. Recours bi nag ci lan lay wax? Nee na daal procédure bi gars yi aw jaarul yoon, noonu la ko dugalee quoi. Mu nekk nag lu extraordinaire. Man waa ji xamoon naa ne buggul loi bi dem jàll mu ñu promulguer ko, buggul tamit ñu dem référendum. Loolu moom képp kuy sénégalais xamoon nga ko, parce que waa ji ñemewul dem référendum, te loolu mooy dëgg. Sénégalais yi li mu gis nii non moo tax gars yi nañ kon na njaayum carte mi rek, nañ njaayum carte mi jàmm nag, xaj yi di bow, ñun ñuy jaay suñuy carte membre, te loolu mooy.
Bal ba takk na. Loi bu ñu voté woon fii sur wàllum révision de constitution bi, moom président Bassirou Diomaye Faye teele waloon promulguer loi bi. Moom Diomaye Faye nag mujjul promulguer loi bi, daana dugal recours moom Diomaye Faye. Si loolu nag moom Diomaye Faye, si lu mu sukkandiku pour dugal recours, nee na dafa jàpp ni loi bi dafa anti constitutionnel. Maa la wax loolu. Partagé. Diomaye Faye de consulté wul benn yoon Conseil constitutionnel pour ñu xoolal ko loi bi xam jaar na wala jaar yoon. Diomaye xaaru loolu de, Déedéet, ñu ngi doon xaar Diomaye Faye daal di promulguer loi bi. Diomaye lankan ba wut ko lankale, nangul promulguer loi bi benn yoon. Daana dugal recours moom Diomaye Faye. Diomaye mu ngi ñuy xamal ni kat dafa jàpp ni loi bi dañoo violer procédure bi, mais Diomaye Faye andil benn yoon explication pour si violer procédure yi, fan lañ ko violer ak lan la ñuy def lu méngoowul si bëgg-bëgg askan bi. Askan boobu de lan la ñuy sakku? Muy Diomaye Faye mu war a def déclaration patrimoine bu muy dugg, suy génn tamit dafa war a def déclaration patrimoine. Si loolu de, si coowal góor jigéen yi, loi bu ñu yóbbu woon foofu si Assemblée nationale pour taral daan mbirum góor jigéen yi, si loolu tamit da ciy bokk. Ba léegi de moom Diomaye Faye mu ngi ñu xamal ni kat jàppal ni moom loi bi dafa anticonstitutionnel te it dafa dëkkoowul ak yoon benn yoon. Kenn ngeen xam ni moom Diomaye Faye kat promulgué loi bi, fasil yéene promulgué ko, daana dugal recours foofee sa Conseil constitutionnel. Léegi nag lenn la ñuy xaar moom Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel am na droit addu ci fii ak lu 8 jours wala jàppani 7 jours franc, nga xam ne nag samedi ak dimanche yi du ci bokk. Lenn rek la ñuy sàkku moom Conseil constitutionnel mu di les droits te incha Allah si kattanel la mbaaxam.
Recours bi mu dugal nii, daf ko déclaré urgent, maanaam daf ko déclaré, daf ko yàkkamti. Boobaa la Conseil constitutionnel dafa am 8 fan, 8 jours franc, 8 fan yoo xamante ni nii week-end yi du si bokk, jour férié yi du si bokk. 8 fan yooyu nag bu matee, le Conseil constitutionnel dafay joxe dogalam pour wax ne est-ce que le président def nii donc dëgg la, wala est-ce que argument yi mu joxe mën nañ si sukkandiku. Si loolu nag, le président Bassirou Diomaye Faye dafa sukkandiku presque mën nañ ne lu mat huit wala 16 copies yoo xamante ni nii, moo xam avis bi nga xam ne joxoon na ko Assemblée nationale, moo xam saisir bi nga xam ne le président Assemblée nationale donc laajoon na ko avis, moo xam bi ñu voté loi ba pare président Assemblée ni mu ko joxee loi bi, moo xam discours bi nga xamante ni nii ministre de la Justice, garde des Sceaux, muy maître Moussa Sarr def na ko fa en français comme en wolof, moo xam donc ba si discours bi nga xam ne sax le président de l'Assemblée nationale tenir na ko ginnaaw bi ñu voté loi ba pare, moo xam discours français bi la, moo xam discours wolof bi. Loolu lépp dañu ko jël donc def ko si benn clé USB, jox ko Conseil constitutionnel pour bu nekk mu càmbar ko pour am fu mu sukkandiku. Donc léegi nag lii moom wax dëgg Yàlla lu extraordinaire la, parce que pour man de doo gis benn Sénégalais nga laaj ko mu ne la kat loi bi nga xam ne Assemblée nationale voté na ko si côté bii wala côté bii dañu jàpp ne méngoowul ak constitution wala lii àndut ak li nga xam ne moom mooy suñu ay bëgg-bëgg. Mbooleem lu ñu ci wax mooy le président de la République waru nekk chef de parti wala chef de coalition. Loolu Sénégalais yépp dañ ci maase d'accord si. Lu jëm si mbirum déclaration de patrimoine, Sénégal dañ ci ànd donc d'accord si. Kon c'est parce que gisuma fenn foo xamante ni nii war nañu mën a taxaw ñu ne assemblée kat dafa jalgati yoon si loi bi nga xamante ni nii voté na ko. Léegi nag le Conseil constitutionnel, comme ni ma ko waxee woon bii passé, na ngeen xam ne askanu Sénégal yépp ñu ngi leen di déglu. Na ngeen xam ne Sénégalais yépp ñu ngi taxaw di leen déglu, di xool, di observer, di regarder ban décision ngeen fas yéenee jël. Mais lenn lañ leen di wax mooy ak lu man di xew, ñu ngi leen di sàkku si yéen mooy ngeen wax droit comme ni ngeen ko defee woon bi Macky Sall bëggee dàq élection yi, ngeen jël seen décision ne ko kat organiser élection pare ne ko balaa dale sàngam. Ñu ngi leen di xaar aussi si lii. Na ngeen xam ne loi bi Assemblée nationale voté, askan bi dañu si ànd. Le président nag bëgg a dem dialogue wala bëgg a dem référendum wala bañ a voté loi bi pour mën a créer ses partis politiques, pour man loolu warul tax nga jël intérêt général, maanaam jël sa intérêt personnel bëgg ko teg si intérêt général. C'est parce que loolu jaaduwul. Léegi nag jàppale ne kon le président dafa def recours contre loi bi nga xamante ni nii Assemblée nationale voté na ko, parce que dafa jàpp ne dafa inconstitutionnel, mais aussi dafa jàpp ne assemblée dafa violer li nga xamante ni nii moom mooy procédure bi.
Politique bi instant bii nii mu ngi neex bu baax a baax a baax a baax. Président Ousmane Sonko mooy Pastef ak Diomaye ñu ngi def jeu d'échec boo xamante ne lépp ñu ngi jaar ci yoon. Ba instant bi nii lépp mu ngi jaar ci yoon. Bien vrai que nag ki nga xamante ne mooy président Diomaye, instant yi taxawaayu Lac 2 la taxawee. Waaw, moom day rasu rek. Instant bii nii président Diomaye moom moo taxawee taxawaayu Lac 2, parce que moom ci ay recours rek waaw la nekk fu mu nekk nii. Waaw, lii nag Sénégal moo ciy gagné. Mooy li ma waxoon keroog, nous sommes en démocratie. Président Ousmane Sonko wax na leen ko keroog, nañ jaaral lépp ci yoon. Ku nekk am nga droit nga far fu la neex, mais lépp nañ ko teg ci yoon, parce que 2021 ba léegi yàggul. Li fi nekk yëpp ñu ñoo ko doon xeex, ñi jaay doole wala pouvoir bi nga xamante ne day utiliser li nga xamante ne pouvoir judiciaire pour noot ay adversaire am. Moo tax keroog président Ousmane Sonko à chaque fois si wax da koy wax ay diw dem na, waaw, diw bàyyi na parti bi, diw bu dem na. Nu ma leen koy faral di waxee, mosu leen gis président Ousmane Sonko mu naqarlu ko wala mu koy métti, parce que dafa xam ni en démocratie, bon, C'est la norme des choses quoi. Bien vrai que nag neexul kenn. Waaw, bien vrai que suñu sañoon ñu jëlee pouvoir noonu la ñuy àndee jiite, respecté li nga xamante ne mooy programme bi nga xamante ne moom lañ jaayoon Sénégalais yi, nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ciy gagné. Waaw, mais ba li ñuy amee nii, alhamdulilah, ku nekk yaa ngi sa côté, ku nekk yaa ngi xool naka ngay tojee sa bopp ji nag. Dans la démocratie amul benn problème, ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer. Mais dafa am loo xamante ne foog ma yokk ko ci yéen patriotes. Soo leen seetloo journée yi nga xamante ne moom lañ commencé jaay carte yi.
Xam naa ni paa yi nekk Conseil constitutionnel du ñu nangu benn yoon Diomaye Faye yàq seen avenir ak seen i retraite. Xam naa loolu, incha Allah, si kattan la mbaaxam am nañ ci yéene. Ñoom Conseil constitutionnel dinañ wax droit, dinañ wax yoon si kattan la mbaaxam, ñu def le tout pour ñu daal di promulguer loi bi. Partagé. Diomaye de lankana bul ko ko lankale. Moom daal nee na caisse noire bi jarul yëndu, jarul ñu koy saytu wala ñu ko xool. Diomaye ba léegi de lankana, nee na moom daal suy génnee nañ ko bàyyi rek mu génn, jarul muy def déclaration patrimoine ak yeneen ak yeneen. Diomaye daal lankana bul ko ko lankale. Partagé. Nangul promulguer loi bi benn yoon. Maa la wax loolu, yaakaar tas na. Maa la wax lii, partagé.
Dafa def effet bu baax a baax a baax a baax. Soo leen seetloo vendredi, samedi, maanaam réseau yi lépp ak dimanche, Pastef, Pastef rek ngay dégg. Mais dafa may des fois métti su ma gisee des fois ñu war a attardé wu ci ñoo xamante ne Yàlla xam na ni politiquement tekkiwuñu dara. C'est des gens yoo xamante ne dañu dem obligé def recours ci ñi nga xamante ne mooy système bi. Su ma nee système bi, mooy ñoom lu ñu doon dénoncé démb, moom la ñu lu ñu wàccoon, moom la ñu jëlaat lekkaat ko. Maanaam ñooñu politiquement il pèse rien. Daf may métti des fois ñun suñu waree attardé wu si ñooñu noonu. Waaw, am nañ droit, am ngeen parti bu bees, mais jarul di ko yuuxu, jarul di yuuxu. Mais tam ñun tamit jarul ñu leen di topp. Ku nekk na nga dem parti boobu noonu bu bees, seen parti bu bees boobu, su nekkee ñoom fa lañ bëgg dem, nañ dem, amul benn problème. Mais pourquoi ñun ñu war fee nekk à chaque fois ñoom suñu bëggee voilà rivalité Pastef ak seen ñoom coalition boobu noonu, à chaque fois foog ñu cukkuñu ñun? Soo demee xool seen commentaires yi, sur 1000 commentaires da ngay gis presque 700 yëpp wala 800 yëpp patriotes yi la, parce que ñoom loolu lañ ci bëgg. Ñoom loolu lañ ci bëgg. Commentaire yooyu ngeen di def ak j'aime yooyu ngeen di def, parce que vous leur permettez d'exister. Politiquement ñiy pesé wuñu dara. Billahi wallahi taala, man su ma gisee, su ma leen gisee ñi def seen post wala seen genre meeting yooyu, man damay reetaan. Waaw, te balaa ngeen koy xam, ay échéance amoon fii, ngeen xam ko. Ñii seen lépp lan la? Seen lépp mooy naka la ñuy def ba nax président Diomaye, ne ko fexeel ba violer li nga xamante ne mooy loi yëpp ak droit yëpp pour sonal ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Mais xam nañ ni su nekkee politiquement rek, ah, man mii nga xamante ne tekkiwu ma dara laa la wax, billahi wallahi taala, su ma àndee ñoom élection gagné leen. Bu ñu leen may loolu, nañu adopté maanaam di ignorer seen poste yi. Waaw, nañu adopté di ignorer li nga xamante ne mooy seen poste yi. Bu ñu leen may voilà dayo boobu noonu di fa dem di commenter, ñoom loolu lañ ci bëgg. Ay taf leen fii, ah, su ko defee ñu dem nax président Diomaye. Gis nga gars yi de, man maa nekk sa soldat ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Am na si ñoo xamante ne ñoom partager poste rek lañ mën. Ñoo xamante ne yow amoo base politique. Waaw, am na ci koo xamante ne moom chaque vendredi mu def li nga xamante ne mooy poste. Kooku noonu moromam yëpp au moins sax ñu ngi jéem di jéem a nu ñu koy waxee, di mobiliser, di jéem a même su nekkee sax dañuy def adopté li nga xamante ne mooy APR moom la doon def, di jënd ay militants, ñu ngi koy jéem. Mais moom jéemul dara. Moom fan la ko kal? Chaque vendredi mu def benn poste. Ñun patriote ñoo war a daw foofu noonu di ko may dayo bi nga xamante ne amu ko, maanaam di ko may crédibilité. Su ko defee mu dem won ko ki nga xamante ne mooy président Diomaye, pour président Diomaye jàppale ko, jox ko poste direction pour mu mun a xeex ak def ko moromam yi. Bu ñu leen may loolu, encore une fois, s'il te plaît, ñun fu ñu ko téyee baax na. Waaw, depuis wax naa ne ko 2, 3 mois, li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi ci politique, ñun Pastef ñu ñoo ko téye. Ak ku mën ci doon si ñoom nag, bu ñu leen tontu, bu ñu dem seen commentaire di leen fa tontu, di leen may li nga xamante ne mooy visibilité. Loolu mooy dëgg di wax patriote.
Bal ba takk na, Diomaye Faye.
Révision de la constitution.
Tënk mooy Bassirou dina dem, Sonko ñëw. Man li ma naal ci président Ousmane Sonko dinaa ko yeggale te dina am.
Kon am na loo commencé, mais am na lu yeggagul.
Yooyu liggéey bi commencé gul.
Liggéey bi tàmbaleegul.
Déedéet, tàmbaleegul de.
Kañ lay tàmbali?
Ah, laa ngi laaj lu xaw a lu ci tënk daal mooy.
Xam rek kañ lay
Ci tënk mooy Bassirou dina dem, Sonko ñëw.
Fen seen Bassirou Fofana si coowal ASER bi. Buñ sukkandiko sa Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi. Madiambal Diagne moo jox xibaar jógee foofee si palais ba, tukke si Mary Teuw Niane, ministre conseiller nekk si Diomaye Faye.
Mu ne président de la République Diomaye Faye de daana félicité Bassirou Fofana si liggéey bu exceptionnel, si liggéey bu rëy bu mu def si bind livre si coowal ASER ba. Bu leen fàtte ni livre Bassirou Fofana ba mu bind dafa dem ba ci mujjante livre ba bind ci ana suñu 37 milliards. Ça veut dire que moom Bassirou Fofana bu muy bind livre bi amul benn yakin, amul benn certitude sa 37 milliards yi fan la jaar. Si loolu de moom Diomaye Faye daana félicité Bassirou Fofana, mu ne Bassirou Fofana dafa def liggéey bu ama am solo, liggéey bu exceptionnel, liggéey bu remarquable si coowal ASER bi ak 37 milliards yi. Partagé. Patriotes yi, lii lépp nag du dara. Njaayum carte membre yi mooy de teel ñu koo jaay si carte bi. Partagé. Focus leen si jaayum carte membre yi, lu ci des amul benn.
Bi nga xamante ni nii Assemblée nationale voté woon nañu ko. Le président nag, xam ngeen ne délai bi nga xam ne moom lañ ko mayoon, comme que loi d'urgence la, dafa waroon a jeex tey jii nii. Finalement, le président de la République dafa def recours, maanaam consulté wul le Conseil constitutionnel ngir mu xoolal ko loi bi est-ce que lépp dëppoo na ak constitution bi, mais dafa def recours boo xamante ni nii dafay contre procédure bi nga xamante ni nii moom la assemblée jaar pour voter li nga xam ne moom mooy loi bi jëm si coppi suñu ndeyu charte réew mi. Le président de la République nee na dafa jàpp ne loi bi nga xamante ni Assemblée nationale voté nañ ko mu jëm si révision de la constitution dafa inconstitutionnel, parce que dafa jàpp ne dañu violer li nga xamante ni nii moom mooy procédure bi. Si loolu nag waxul fan la ñu violer li nga xamante ni nii moom mooy procédure bi, lan la Assemblée nationale def si loo xamante ni nii donc dafa mën a tax ñu jàpp ne kat assemblée gii dafa jalgati yoon. Donc loolu waxu ko. Si loolu aussi, xam ngeen ne bu ngeen demee si article 17 bu loi organique bi nga xam ne moom moo organiser le Conseil constitutionnel, loi numéro 2016, si alinéa 5 bi dafay wax ne li nga xam ne kat moom mooy délai de recours bi, bu fekkee gouvernement bi dafa wax ne kat.
Problème njaay carte gi de moo nekk def effet. Loolu moo tax ñuy félicité Bassirou Fofana. Partagé. Bassirou Fofana moomu de, bu leen fàtte, moom moo sosoon fi El Malick Ndiaye, tuumal ko, daal di koy diffamé, di wax ni si wàllum oto yi El Malick Ndiaye da ko jox xaritam si oto député yi. Ba El Malick Ndiaye porté ko fi plainte, moom Bassirou Fofana mu génn weddaat boppam, mu ne moom day fen, moom Bassirou Fofana waxul dëgg. Partagé. Kon jàppale ni fenkat boobu de di Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi, moo ñu xamal lu jógee foofee si palais ba. Tey jëm si beneen fenkat bi di Bassirou Fofana, parce que moo fenaloon fi El Malick Ndiaye si wàllum oto yi ba ñu porté ko fii plainte. Moom Bassirou Fofana mu génn wax ni lu mu doon wax yëpp da doon fen kase kase kase, amu ci benn certitude. Kooku la Diomaye Faye di félicité. Fii la réew mi toll, maa la wax loolu. Partagé. Diomaye koo doon, Diomaye koo doon. Diomaye Faye mi waxoon ni Madiambal Diagne des bu ñu waxee ni da ngeen war a dem julli juma, dañuy wàññeeku ba ñu dem julli juma, ndax la ñàkk a wóoli Madiambal Diagne. Madiambal nag moo nampal doomam bii di Bassirou Fofana. Partagé. Fii la réew mi toll, kenn xamul lii lan la lii. Partagé.
Référendum nag, ku ne xam na ne waa ji buggu fa dem. Loolu moom sénégalais yëpp ko xam. Waa ji nag nee nañ dafa dugal recours, maanaam loi bu ñu voté woon fële sa Assemblée nationale ba adopté ko, daf ci dugal recours. Recours bi nag ci lan lay wax? Nee na daal procédure bi gars yi aw jaarul yoon. Noonu la ko dugalee quoi. Mu nekk nag lu extraordinaire. Man waa ji xamoon naa ne buggul loi bi dem jàll mu ñu promulguer ko, buggul tamit ñu dem référendum. Loolu moom képp kuy sénégalais xamoon nga ko, parce que waa ji ñemewul dem référendum, te loolu mooy dëgg. Sénégalais yi li mu gis nii non moo tax gars yi nañ kon na njaayum carte mi rek, nañ njaayum carte mi jàmm nag, xaj yi di bow, ñun ñuy jaay suñuy carte membre, te loolu mooy.
Bal ba takk na. Loi bu ñu voté woon fii sur wàllum révision de constitution bi, moom président Bassirou Diomaye Faye teele waloon promulguer loi bi. Moom Diomaye Faye nag mujjul promulguer loi bi, daana dugal recours moom Diomaye Faye. Si loolu nag moom Diomaye Faye si lu mu sukkandiku pour dugal recours, nee na dafa jàpp ni loi bi dafa anti constitutionnel. Maa la wax loolu. Partagé. Diomaye Faye de consulté wul benn yoon Conseil constitutionnel pour ñu xoolal ko loi bi xam jaar na wala jaar yoon. Diomaye xaaru loolu de, déedéet. Ñu ngi doon xaar Diomaye Faye daal di promulguer loi bi. Diomaye lankana ba wut ko lankale, nangul promulguer loi bi benn yoon. Daana dugal recours moom Diomaye Faye. Diomaye mu ngi ñuy xamal ni kan dafa jàpp ni loi bi dañoo violer procédure bi, mais Diomaye Faye andil benn yoon explication pour si violer procédure yi, fan lañ ko violer ak lan la ñuy def lu méngoowul si bëgg-bëgg askan bi. Askan boobu de lan la ñuy sakku? Muy Diomaye Faye mu war a def déclaration patrimoine bu muy dugg, suy génn tamit dafa war a def déclaration patrimoine. Si loolu de si coowal góor jigéen yi, loi bu ñu yóbbu woon foofu Assemblée nationale pour taral daan mbirum góor jigéen yi, si loolu tamit da ciy bokk. Ba léegi de moom Diomaye Faye mu ngi ñu xamal ni kat jàppal ni moom loi bi dafa anticonstitutionnel te it dafa dëkkoowul ak yoon benn yoon. Kenn ngeen xam ni moom Diomaye Faye kat promulgué loi bi, fasil yéene promulgué ko, daana dugal recours foofee sa Conseil constitutionnel. Léegi nag lenn la ñuy xaar moom Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel am na droit addu ci fii ak lu 8 jours wala jàppani 7 jours franc, nga xam ne nag samedi ak dimanche yi du ci bokk. Lenn rek la ñuy sàkku moom Conseil constitutionnel mu diile droit te incha Allah si kattanel la mbaa xam.
Recours bi mu dugal nii daf ko déclaré urgent, maanaam daf ko déclaré, daf ko yàkkamti. Boobaa la Conseil constitutionnel dafa am 8 fan, 8 jours franc.
8 fan yoo xamante ni nii week-end yi du si bokk, jour férié yi du si bokk. 8 fan yooyu nag, bu matee, le Conseil constitutionnel dafay joxe dogalam pour wax ne est-ce que le président def nii donc dëgg la, wala est-ce que argument yi mu joxe mën nañ si sukkandiku. Si loolu nag, le président Bassirou Diomaye Faye dafa sukkandiku presque, mën nañ ne lu mat huit wala 16 copies yoo xamante ni nii, moo xam avis bi nga xam ne joxoon na ko Assemblée nationale, moo xam saisir bi nga xam ne le président Assemblée nationale donc laajoon na ko avis, moo xam bi ñu voté loi ba pare, président Assemblée ni mu ko joxee loi bi, moo xam discours bi nga xamante ni nii ministre de la Justice, garde des Sceaux, muy maître Moussa Sarr, def na ko fa en français comme en wolof, moo xam donc ba si discours bi nga xam ne sax le président de l'Assemblée nationale tenir na ko ginnaaw bi ñu voté loi ba pare, moo xam discours français bi la, moo xam discours wolof bi. Loolu lépp dañu ko jël donc def ko si benn clé USB, jox ko Conseil constitutionnel pour bu nekk mu càmbar ko pour am fu mu sukkandiku. Donc léegi nag, lii moom wax dëgg Yàlla lu extraordinaire la, parce que pour man de doo gis benn Sénégalais nga laaj ko mu ne la kat loi bi nga xam ne Assemblée nationale voté na ko si côté bii wala côté bii, dañu jàpp ne méngoowul ak constitution, wala lii àndut ak li nga xam ne moom mooy suñu ay bëgg-bëgg. Mbooleem lu ñu ci wax mooy le président de la République waru nekk chef de parti wala chef de coalition. Loolu Sénégalais yëpp dañ ci maase d'accord si. Lu jëm si mbirum déclaration de patrimoine, Sénégal dañ ci ànd donc d'accord si. Kon c'est parce que gisuma fenn foo xamante ni nii war nañu mën a taxaw ñu ne assemblée kat dafa jalgati yoon si loi bi nga xamante ni nii voté na ko. Léegi nag, le Conseil constitutionnel, comme ni ma ko waxee woon bii passé, na ngeen xam ne askanu Sénégal yëpp ñu ngi leen di déglu. Na ngeen xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi taxaw di leen déglu, di xool, di observer, di regarder ban décision ngeen fas yéenee jël. Mais lenn lañ leen di wax mooy ak lu man di xew, ñu ngi leen di sàkku si yéen mooy ngeen wax droit, comme ni ngeen ko defee woon bi Macky Sall bëggee dàq élection yi, ngeen jël seen décision ne ko kat organiser élection pare ne ko balaa dale sàngam. Ñu ngi leen di xaar aussi si lii. Na ngeen xam ne loi bi Assemblée nationale voté, askan bi dañu si ànd. Le président nag bëgg a dem dialogue wala bëgg a dem référendum wala bañ a voté loi bi pour mën a créer sa parti politique, pour man loolu warul tax nga jël intérêt général, maanaam jël sa intérêt personnel bëgg ko teg si intérêt général. C'est parce que loolu jaaduwul. Léegi nag, jàppale ne kon le président dafa def recours contre loi bi nga xamante ni nii Assemblée nationale voté na ko, parce que dafa jàpp ne dafa inconstitutionnel, mais aussi dafa jàpp ne assemblée dafa violer li nga xamante ni nii moom mooy procédure bi.
Même politique bi instant bii nii mu ngi neex bu baax a baax a baax a baax. Président Ousmane Sonko mooy Pastef ak Diomaye ñu ngi def jeu d'échec boo xamante ne lépp ñu ngi jaar ci yoon. Ba instant bi nii lépp mu ngi jaar ci yoon. Bien vrai que nag ki nga xamante ne mooy président Diomaye, instant yi taxawaayu Lac 2 la taxawee. Waaw, moom day rasu rek. Instant bii nii président Diomaye moom moo taxawee taxawaayu Lac 2, parce que moom ci ay recours rek waaw la nekk fu mu nekk nii. Waaw, lii nag Sénégal moo ciy gagné. Mooy li ma waxoon keroog, nous sommes en démocratie. Président Ousmane Sonko wax na leen ko keroog, nañ jaaral lépp ci yoon. Ku nekk am nga droit nga far fu la neex, mais lépp nañ ko teg ci yoon, parce que 2021 ba léegi yàggul. Li fi nekk yëpp ñu ñoo ko doon xeex, ñuy jaay doole wala pouvoir bi nga xamante ne day utiliser li nga xamante ne pouvoir judiciaire pour noot ay adversaire am. Moo tax keroog président Ousmane Sonko à chaque fois si wax da koy wax ay diw dem na, waaw, diw bàyyi na parti bi, diw bu dem na. Nu ma leen koy faral di waxee, mosu leen gis président Ousmane Sonko mu naqarlu ko wala mu koy métti, parce que dafa xam ni en démocratie, bon, c'est la norme des choses quoi. Bien vrai que nag neexul kenn. Waaw, bien vrai que suñu sañoon ñu jëlee pouvoir noonu la ñuy àndee jiite, respecté li nga xamante ne mooy programme bi nga xamante ne moom lañ jaayoon Sénégalais yi, nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ciy gagné. Waaw, mais ba li ñuy amee nii, alhamdulilah, ku nekk yaa ngi sa côté, ku nekk yaa ngi xool naka ngay tojee sa bopp ji nag. Dans la démocratie amul benn problème. Ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer. Mais dafa am loo xamante ne foog ma yokk ko ci yéen patriotes. Soo leen seetloo journée yi nga xamante ne moom lañ commencé jaay carte yi.
Xam naa ni paa yi nekk Conseil constitutionnel du ñu nangu benn yoon Diomaye Faye yàq seen avenir ak seen i retraite. Xam naa ni loolu, incha Allah, si kattan la mbaaxam am nañ ci yéene. Ñoom Conseil constitutionnel dinañ wax droit, dinañ wax yoon si kattan la mbaaxam, ñu def le tout pour ñu daal di promulguer loi bi. Partagé. Diomaye de lankana bul ko lankale. Moom daal nee na caisse noire bi jarul yëndu, jarul ñu koy saytu wala ñu ko xool. Diomaye ba léegi de lankana, nee na moom daal suy génnee nañ ko bàyyi rek mu génn, jarul muy def déclaration patrimoine ak yeneen ak yeneen. Diomaye daal lankana bul ko lankale. Partagé. Nangul promulguer loi bi benn yoon. Maa la wax loolu, yaakaar tas na. Maa la wax lii. Partagé.
Dafa def effet bu baax a baax a baax a baax.
Soo leen seetloo vendredi, samedi, maanaam réseau yi lépp ak dimanche, Pastef, Pastef rek ngay dégg. Mais dafa may des fois métti su ma gisee des fois ñu war a attardé wu ci ñoo xamante ne Yàlla xam na ni politiquement tekkiwuñu dara. C'est des gens yoo xamante ne dañu dem obligé def recours ci ñi nga xamante ne mooy système bi. Su ma nee système bi, mooy ñoom lu ñu doon dénoncé démb, moom la ñu lu ñu wàccoon, moom la ñu jëlaat lekkaat ko. Maanaam ñooñu politiquement il pèse rien. Daf may métti des fois ñun suñu waree attardé wu si ñooñu noonu. Waaw, am nañ droit, am ngeen parti bu bees, mais jarul di ko yuuxu, jarul di yuuxu. Mais tam ñun tamit jarul ñu leen di topp. Ku nekk na nga dem parti boobu noonu bu bees, seen parti bu bees boobu, su nekkee ñoom fa lañ bëgg dem, nañ dem, amul benn problème. Mais pourquoi ñun ñu war fee nekk à chaque fois ñoom suñu bëggee, voilà, rivalité Pastef ak seen ñoom coalition boobu noonu, à chaque fois foog ñu cukkuñu ñun? Soo demee xool seen commentaires yi, sur 1000 commentaires da ngay gis presque 700 yëpp wala 800 yëpp patriotes yi la, parce que ñoom loolu lañ ci bëgg, ñoom loolu lañ ci bëgg. Commentaire yooyu ngeen di def ak j'aime yooyu ngeen di def, parce que vous leur permettez d'exister. Politiquement ñiy pesé wuñu dara. Billahi wallahi taala, man su ma gisee, su ma leen gisee ñi def seen post wala seen genre meeting yooyu, damay reetaan. Waaw, te balaa ngeen koy xam, ay échéance amoon fii, ngeen xam ko. Ñii seen lépp lan la? Seen lépp mooy naka la ñuy def ba nax président Diomaye, ne ko fexeel ba violer li nga xamante ne mooy loi yëpp ak droit yëpp pour sonal ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Mais xam nañ ni su nekkee politiquement rek, ah, man mii nga xamante ne tekkiwu ma dara laa la wax, billahi wallahi taala, su ma àndee ñoom élection gagné leen. Bu ñu leen may loolu, nañu adopté maanaam di ignorer seen poste yi. Waaw, nañu adopté di ignorer li nga xamante ne mooy seen poste yi. Bu ñu leen may, voilà, dayo boobu noonu di fa dem di commenter, ñoom loolu lañ ci bëgg. Ay taf leen fii, ah, su ko defee ñu dem nax président Diomaye. Gis nga gars yi de, man maa nekk sa soldat ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Am na si ñoo xamante ne ñoom partager poste rek lañ mën, ñoo xamante ne yow amoo base politique. Waaw, am na ci koo xamante ne moom chaque vendredi mu def li nga xamante ne mooy poste. Kooku noonu moromam yëpp au moins sax ñu ngi jéem di jéem a, nu ñu koy waxee, di mobiliser, di jéem a, même su nekkee sax dañuy def adopté li nga xamante ne mooy APR moom la doon def, di jënd ay militants, ñu ngi koy jéem. Mais moom jéemul dara. Moom fan la ko kal? Chaque vendredi mu def benn post, ñun patriote ñoo war a daw foofu noonu di ko may dayo bi nga xamante ne amu ko, maanaam di ko may crédibilité. Su ko defee mu dem won ko ki nga xamante ne mooy président Diomaye, pour président Diomaye jàppale ko, jox ko poste direction pour mu mun a xeex ak def ko moromam yi. Buñ leen may loolu, encore une fois, s'il te plaît, ñun fu ñu ko téyee baax na. Waaw, depuis ma wax naa ne ko 2-3 mois, li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi ci politique, ñun Pastef ñu ñoo ko téye. Ak ku mën ci doon si ñoom nag, fu ñu leen tontu, bu ñu dem seen commentaire di leen fa tontu, di leen may li nga xamante ne mooy visibilité. Loolu mooy dëgg di wax patriote.